تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci jotaayu tafsir alquran al karim, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci war a tafsir suratu Taariq, muy saar woo xamante ni mooy wassamaai wa taariq. Makka la wàcc, ay aayaam toll ci 17, muy saaru am solo. Yàlla di ci giñ, waaye di ci traité tamit li nga xamante ni mooy situation doomu aadama fii ci àdduna. Yàlla boole na kook ay malaaka yoo xamante ni ñooy ndar képp jëfam, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, waaye ëllëg yawmal xiyaam lépp dinañ ko wuññi mu nekk lu leer naññ. Kon saar la boo xamante ni aussi tamit di waneen tamit doomu aadama ci li nga xamante ni mu lañ ko bindee, muy ndox moo di mani, muy ndox moo xamante ni ndox mu doyadi la, ba nga xamante ni war na koo tax mu nekk koo xamante ni ku wàccee boppam la, bañ di rëy rëylu. Ndax ku settantal rek lay sa cosaan, yaakaar naa war ngaa wàccee sa bopp. Kon saar wi ci loolu lay wax. Baada bismillahi rahmaani rahim, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi giñ, mu ne wassamaai wa taariq. Moom Yàlla mi ngi giñ ci asamaan, wa taariq ak biddéew boobu nga xamante ni mooy fëll guddi gi. At taariq bu ñu ko waxee mooy lépp loo xamante ni day ñëw ci guddi, mooy at taariq. Waaw, kon Yàlla mi ngi giñ ci asamaan ak biddéew bi nga xamante ni day fëll ci guddi gi, day ñëw ci guddi gi. Yàlla nag comme niñ ko waxee woon, ci lu ko neex mu giñ ci mbindeefam mi, wuuteeg doomu aadama. Mu ne wa ma adraaka, yonent bi, lan moo la xamal ma taariq, lan mooy taariq? Mu ne an najmu mooy biddéew bi nga xamante ni athaaqib bu yanj la, biddéew bu yanj mooy bu leer nañ, xamante ni day ñëw ci guddi gi. Kon lii ci la Yàlla giñ. Bi mu ñëwee nag ci li ñu tuddee jawaabul qasam wala al muqsam alayhi, li tax muy giñ, mu ni in kullu nafsin lamma alayha xaafid, bakkan bu mu mënti doon Yàlla boole na ko ñoo xamante ni ñoo koy sàmm, maanaam di ndar képp ay jëfam, moo xam jëf yu baax yi la, waaye moo xam jëf yu bon yi la. Kon lépp la ñu ndar képp. Ndax Yàlla moom même bu fekkoon boole wu ñoo malaaka yi sax, xam na lépp moom Yàlla subhanahu wa taala, dara réeru ko ci li doomu aadama def, ci li ñuy def ci àdduna bi yëpp, dara dara réeru ko ci moom borom bi subhanahu wa taala. Lépp la xam, waaye cig maandoo mu boole ak ñaar ñoo xamante ni ñooy ndar képp say jëf, moo xam ci lu bon la, moo xam lu baax la, pour bu ëllëgee ñu mën ko ni ko taaj, nga xamante ni lay du am. Kon in kullu nafsin lamma alayha xaafid, bakkan bu ci nekk, jinne, doomu aadama, Yàlla boole na leen nag ak nga xamante ay malaaka yoo xam ñooy ndar képp seeni jëf. Kon nag bu fekkee loolu am na, fal yanzuri, na settantal, na xool al insaanu, doomu aadama, mimma xuliq, ci lan lañ ko bindee. Bu xamee ci lan lañ ko bindee rek, mu xam lan mooy cosaanam, te cosaan bi mooy maam aadama alayhi salaam miñ bind ci ban, min salsalin min xamain masnun. Waaye doomu aadama mi nga xamante mi ngi bàyyikoo ci mani. Kon bu xamee cosaanam rek, la ko war mooy mu nekk ci ndigalu borom bi, waaye bàyyi ay tereem. Kon fal yanzur insaanu mimma xuliq, doomu aadama na xool ci lan lañ ko bind. Xuliqa, Yàlla mu ne ñu ngi ko bindi min maa in daafiq, ci ndox moo xam day sottiku ci bànneex, mooy almani. Ndox moomu di sottiku ci bànneex, kon ci lañ bindee doomu aadama. Moo tax képp kuy rëy rëylu, bu delloo cosaanam rek xool ko, dina wàccee boppam, xam ne loolu ci malaanu borom bi subhanahu wa taala bokk, mooy rëy rëylu, mooy aljabaarul mutakabbir. Ku dul moom da ngaa war a wàccee sa bopp. Kon doomu aadama loolu mooy cosaanam. Yaxruju, day génn ndox moomu, min bayni sulbi wa taraib. Doomu aadama bu sëyee ak soxnaam, ndox moomu di génn ci la formé woo moom doomu aadama. Ndox moom nag muy génn ci fi nga xamante mooy diggante ndigg doomu aadama ak ay dënnam. At taraib am na ñu ni mooy dënnu jigéen, waaye li borom xam wax li gën a digg doomu mooy geño góor ci ndiggam ak tamit ci li nga xamante ne moom mooy dënnam, fa la ndox moom di génnee. Min bayni sulbi wa taraib, mu nekk ndox moo xam day génn ci bànneex bu mag. Innahu, kon bu fekkee loolu am na lépp nag, ala rajihi, moom borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ni moo génnee doomu aadama foofu, bu demee ba génn àdduna, la qaadirun, aji attan la, ala rajihi, ci delloo si ko. Moom borom bi nga xamante ni moo dogal doomu aadama génnee ci côté maam, ci façon boobu, ci ndox moom mu génnee, kon borom bi ku attan la, ku am kàttan la delloo si ko waat. Bu fekkee dem na ba génn àdduna, ëllëg yawmal xiyaam mu dekkal ko. Kon borom bi ku attan loolu la.
Innahu ala rajihi la qadir. Bu ko delloo si nag bis boobu nga xamante ne mooy yawmal qiyaam, moo tax aay bii dafa ñëw di wane ni dekki dina am. Kon ñoom yéefar bi ñu ñëwee weddi li nga xamante mooy dekk, Yàlla wan leen nag moom mi nga xamante moo bind doomu aadama ci melokaan bi mu jaar ba ni muy nekkee doomu aadama ba génn àdduna, kooku xam nga ni ku am kàttan la te delloo si waat ko. Moo tax bis boobu ko delloosee nag, yow ma mooy bis bi nga xamante ne tubla sarair, dinañ wuññi li nga xamante ne mooy mbóoti lépp loo xamante ne doomu aadama mi ko doon def, dinañ ko wuññi bis boobu mu nekk lu leer nañ. Yow ma tubla sarair, moo tax bis boobu bis bu jar ragal la. Moo tax kuy def jéem def lu baax, mooy tandiku lu bon, ndax bis la boo xam ne li nekkoon ci dënn yëpp dina génn ni fang. Waaw, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Moo tax fexeel ba sa page nekk loo xamante ni page bu weex tàll la. Moo tax Yàlla waxoon ni yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, bis ba nga xamante am na ay xar kanam yoo xam dañuy leer naññ, waaye am ñoo xam dañuy lëndëm crise. Ibnu Abbas bi mu koy firi dafa ne yawma tabyaddu wujuhun, kanam yi leer ëllëg mooy kanamu ahlu sunna wal itilaaf, ñi nga xam dañoo nekk ci yoonu yonent bi alayhi salaam ba pare di ci dimbalante, nekk ci bennoo ci di ci dimbalante. Waaye wa taswaddu wujuhun, wa taswaddu wujuhun, kanam yi lëndëm crise mooy ahlul bidaa wal ixtilaaf, mooy waa bidaa ak ñi nga xam dañoo wuute ak sunna yonent bi alayhi salaam. Kon yawma tubla sarair, waaw, bis la boo xamante ni bis la dinañ wuññi mbóot yépp, lépp lu ñu doon def rek dina ni fàng. Moo tax nag ngalawaay na nga def lu rafet fii ci àdduna rek. Bu fekkoon dañuy wuññi ay mbir, nit ki dina góorgóorlu ba def lu rafet. Kon nag fama baalu ko lan mooy ndey kon bu fekkee àllaaxira, fama lahu min quwwatin wala nasir, bis boobu amul kenn ku fa am kàttan wala ndimbal ku dul borom bi subhanahu wa taala. Lépp loo defoon dinañ la ko fay. Yàlla mu ni wassamaa yi mi ngi giñ zaat raja, asamaan si nga xamante ni mu dellu si giñaat ci asamaan si nga xamante ni day delloo si, maam taw day wàccee taw. Asamaan si day am période boo xam day taw, am période boo xamante ni day arrêté, bu dellu si waatee taw, ci loolu la Yàlla di giñ. Mu ni bu fekkee taw na, wal ard zaati sada, waaw, suuf si nga xamante ni aji xottiku la, ndax asamaan bu tawee suuf si mooy xottiku fet, bu ko defee li nga xamante ni mooy gàncax gi génn. Innahu, mu ni alquran karim bii la qawlun faslun, wax la joo xamante ni ju dëgg la, wax la joo xam day ñëw di tàqale diggante dëgg ak neen, wax la joo xamante ni ju leer naññ la. Innahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hazl, du caaxaan de, du caaxaan, du kaf, du fo. Alquran ji moo tax képp ko jàppee caaxaan wala kaf wala fo wala di ko doyadal, xamal ne yow yaa ngi ci naka sudul noonu. Waaw, mën na sax egg ci génnee la ci diine, parce que waxu Yàlla ak shariatullah kenn du ko fowee. Moo tax ñoo ñëwoon di saboté ci li nga xam mooy saxaaba yonent bi, Yàlla wane ne ñoom dañoo nekk ci yéefar ginnaaw ba nga xamante ne gëm nañ, tàbbi nañ ci yéefar. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahziun la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Kon alquran ji du caaxaan, du kaf, du fo, lépp lu mu la indi dëgg la. Même histoire yi muy nettal sax, maam léebu, comme ni ko ñenn ñi di waxee na alquran day léeb ak yooyu, loolu ay caaxaan la. Melal waxu Yàlla subhanahu wa ta'ala loo xamante ne Yàlla melu ko, kon du ay caaxaan, mais dëgg la. Même histoire yi lay nettali yépp dëgg la. Innahum yakiiduna kaydan, ñoom weddikatu Yàlla yi ak bokkaalekat yi ak mooy Yàlla yi, mooykatu Yàlla yi, ñoom de dañuy pexe, def ay pexe, di nas ay pexe saa su ne, duñ ci mës a dañ nag ba keroog àdduna tukki. Même tey boo xoolee jamono ji, c'est la même chose. Bokkaalekat yeeg biddaakat yeeg mooykatu Yàlla yi yépp ñi ngi nas seeni pexe ngir nasaxal l'islam, mais loolu mënta nekk, ndax Yàlla moo jël garantie ne diineem ji moo koy dimbali, moo koy mottali, parce que leer la. Yuriduna li yutfi'u nuur Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw kariha al kafirun walaw kariha al mushrikun. Donte sax bokkaalekat yi dañ koo bañ, donte yéefar dañ koo bañ, donte bokk biddaakat dañ koo bañ, Yàlla mooy mottali leeram. Kon innahum yakiduna kaydan, fu ñu toll ñu ngi def ay pexe, waaye wa akiidu kaydan, man Yàlla tamit maa ngi def ay pexe. Yàlla kenn du ko mel ni dafa bokk ci melokaanam al kayd mooy pexe, déedéet, mais li ñu tuddee sifaatul mujaza wala muqaabala, ni ñu waxee rek ñoom la Yàlla waxee ak ñoom. Kon ñi ngi def seeni pexe, waaye Yàlla tamit mi ngi def pexe, ñoom ñi ngi def seeni pexe ngir nasaxal lislaam, ngir suul ko, waaye Yàlla tamit ñoom ni ñu waxee rek la waxee, ma ngi def ay pexe, te pexe Yàlla xajul ci pexe doomu aadama. Yàlla tamit mi ngi def ay pexeem ngir lan daal di leen di fiir, bis bu demee ba jàpp leen rek ñu nekk ñu alku. Moo tax mu nu yonent bi famahil kaafiriina, defal leen ndànk rek, tendeefal leen, bul yàkkamti, tendeefal leen rek, bul yàkkamti. Am hilhum ruwaydan, ba tey tendeefal leen, def leen ndànk rek, bu leen yàkkamti, bis dina ñëw, dinañ ñëw, kon jetta yàkkamti. Loolu la yonent bi alayhi salaam, loolu ko Yàlla wax. Kon mu nekk saar woo xamante ni saar wu am solo la. Kon fa mu mujjee rek mooy nekkete def katu lu bon yi jaruñoo yàkkamti, nañ leen xaar rek, bis dina ñëw, Yàlla subhaanahu wa taala dina régler lépp.
Waaw, mais Yàlla kon akiidu kaydan boobu daf leen def li ñu tuddee istidraaj, daf leen a fiir bañ dem ba jàpp ñoo ci nekk nag, bis ñëw Yàlla dikk ak mbetteem, bu ko defee ñu nekk ñoo xamante ñu torox lañ. Saar wi saaru am solo, dañ ci jëre li nga xamante ne dafa ñëw di saxal ni dekk dina am ëllëg ak pay dina am tamit. Ñi def lu baax Yàlla fay leen lu baax ci yërmandeem, waaye ñi def naka sudul noonu Yàlla seetaan leen ci maandoom bañ tàbbi safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Saar wi day ñëw di wane ne jëfu doomu aadama yi lu ñu ndar képp la. Am na ay malaaka yu Yàlla booleeg doomu aadama yi ñuy ndar képp seeni jëf, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Day waneen tamit doomu aadama dañ koo bind ci ndox moo xamante ne mu doyadi la, muy almani. Kon warta rëy rëylu, na wàccee boppam. Loolu mooy li ko jikk, ndax rëy ci mbalaanu borom bi subhanahu wa taala kiiraayam la. Saar wi tamit dafa ñëw di wattandikuloo doomu aadama na fexe ba page am nekk lu rafet. Page am bi nga xamante ne ëllëg yomal xam dañ koy wuññi, na fexe ba mu nekk lu rafet, parce que lépp loo xamante ni def na ko fa dina ko fa gis, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. La nga xamante ne moom la ñu mujjee mooy saar wi day saxal ni alquran dëgg la te waxu borom bi la, te day ñëw di tàqale li nga xamante mooy diggante dëgg ak neen. Kon nag war na nekk li nga xamante mooy suñ dustuur, waaw, mooy suñ constitution boo xamante ni moom la ñu teg di ci doxee, mu nekk suñu leer ak niituwaay moom alquran karim, ndaxte bàyyiwul dara lu dul leeral na ko. Kon loolu mooy sóor taarix. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq. Wallahu taala ala wa alam.